Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Tey nag waaye Yëmbal am nañ fi trois mbër ndeysaan, waaye ñàkk nañ seen premier combat. Ki nga xam ne mooy Bébé Mbës daa ñàkk ndeysaan, waaye Jinne bu Ndaw a ngi noonu dugg si na. Jinne bu Ndaw a ngi noonu dugg si na ci biir géew, waaye Etienne Diago ngi ne la may seen ndeysaan mi ñëw ànd ak ki nga xam ne mooy Diop 1. Waaye daf koo gis ne ndeysaan waaw Sall ak Jibiri tey nee naa la seen mag may bëre ndeysaan Mor Jal Diop Sangomar. Sama Yitte TV maa ngi lay ziar. Nee na Jinne bu Kër Massar. Waaw, Jinne bu Kër Massar mi ngi noonu, ñuy xool ba xam nit naag niinul. Jinne ngi noonu, ñuy xool ba xam nit naag niinul. Dafa ndàgg am. Boo tukuloo ne ma duma la ndeysaan. Mi ngi noonu, combat baa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan, diggante Etienne Ndiago. Day wàcc, day wàcc, waaw, wàcc na, wàcc na, waaw. Ndeysaan Jinne ngi noonu ci biir géew bi. Jinne jinne la, dëggal xale yi lañ koy woyal, jinne jinne la. Waaye Etienne Ndiago ngi noonu ci biir géew bi moom tamit. Man la Gasama, waaye ndeysaan man la Gasama, maa ngi lay ziar Sóora Gasama ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu, Etienne Ndiago ngi noonu. Journée bi État production. Jël Diop sax, Jël Diop mooy bëre grand combat bi ak Thiatou Lansar. Toogal ndeysaan, bi combat baa ngi noonu ci biir géew bi, ñaari xale yaa ngi noonu ñuy ñëw. Tey xanaa sa gars yi ñëwuñu.
Ñoo dañoo dem dal si open press Sa Thiès.
Ba pare Sa Thiès, yow xanaa ni nga nekk ci sa mbéy ga
Ok, dama dem fii Mbaye.
boo jógee ci combat bi. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, troisième combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Abi bi di waaye sifflé diggante Etienne Ndiago mu ngi noonu, moom ngeen jàkkaarloo ndeysaan. Etienne nag bëre woon na fi jaaw bu yàggul, Yàlla may ko fi ndam. Jinne tamit bi fii mujj dem ci ndam la mujjee woon. Thiatou Lansar ak Jal Diop ñooy bëre grand combat bi, waaye nee naa la yaa ngi am quatrième combat ci biir géew bi diggante ki nga xam ne mooy Etienne Ndiago, moom lañ jàkkaarloo. Waaye Jinne bu Ndaw moo ñëwoon ginnaaw, mu ngi noonu. Boobay nekk quatrième combat bi, day nekk journée Méta Production. Xale yaa ngi jàppante ndeysaan. Waaw, di leen wax abonné leen te partagé live bi mu yéeg. Abonné leen te partagé live bi ci commentaire ndeysaan. Quatrième combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Bébé Prince, Bébé Prince, Bébé Prince daa mel ni ñëwul. Sànq combat bi jàll Caatu Ghetto ak Bébé Prince, Bébé Prince ñëwul. Waaye bi isa combat Jinne bu Ndaw moo nekk ci géew bi ak Etienne Ndiago. Waaw, Jinne bu Ndaw, Etienne Ndiago. Dafa am kii laaj combat Bébé Prince nu mu def ndeysaan. Quatrième combat baa nekk noonu, troisième combat bi amul. Waaw, Jinne bu Ndaw ak Etienne Ndiago ñoom ñaar ci biir géew bi ba léegi. Dara daa yéegagul rek. Dégg nga xale yaa ngi koy woyee jinne jinne la ndeysaan. Boobu mooy quatrième combat bi ndeysaan ci biir géew bi. Troisième combat bi amul. Waaye Jinne bu Ndaw ak Etienne Ndiago ñoom ñaar ci biir géew bi. Attention, Etienne Ndiago lan la bëgg a def? Dégg naa Etienne bu ma juumul bëre na fi saison bi. Waaw, même Jinne bu Ndaw tamit bëre na fi bu yàggul. Yëmbal Marin la jógee, moo fa indi ndeysaan. Waaye Jinne bi nga jógee nga xam ne mooy Kër Massar, Azoura moo daan Saliou Gueye. Azoura bëre na bëre moo daan ndeysaan. Quatrième combat baa ngi noonu ba léegi diggante Jinne bu Ndaw ak Etienne Ndiago ñoom ñaar ci biir géew bi. Etienne Ndiago ak Jinne bu Ndaw jàppante nañ ñoom ñaar. Arbitre bi ngi naa leen bëre leen, waaw bëre leen.
Combat bi amul dóor.
Combat lutte simple la.
Ah, li simple.
Waaw, lutte simple la. Caatu Kunul dañ koo daan. Omar Samb, Caatu Kunul dañ koo daan. Moo nekkoon premier combat bi moom Caatu Kunul dañ ko dafa ñàkk ndeysaan. Ahmed Ndour Bébé Mbës dafa ñàkk tamit ndeysaan. Azoura moo ko daan. Ndeysaan ñu am quatrième combat ba léegi. Deuxième combat bi kii la woon. Azoura la woon. Attention, Etienne la bëgg a def. Waaye Jinne daa bañ, da koo bëggoon a xar mu bañ.
Xam mu bañ.
Babacar Ndiaye deuxième combat bi Bébé Mbës la woon ak Azoura. Azoura mu amoon ndam ci kaw Bébé Mbës. Ndeysaan waaye ñi nga am quatrième combat ba léegi. Jinne bu ndaw la lay def noonu. Etienne jàpp na, Etienne daa bëgg lu mu bëgg a def. Zele bu Kër Massar bëreegul. Zele bu Kër Massar moo war a bëre septième combat bi. Ndeysaan waaye ñi nga am quatrième combat ba léegi. Mohamed Samb ziar naa la bég si yow bu baax a baax a baax. Waaw waaw.
Sa
Attention, attention Etienne. Abi bi nee na bëre leen. Non am kay dañuy am ñu leen toogal seen xëy na seen entraîneur yi ñoo ñëwul rek. Waaw waaw mi ngi noonu abi bi sifle waat na. Jinne bu ndaw dagg na leetoo bi. Dem na songi waat ndeysaan. Jinne bu ndaw nee naa la bi fi mujj ci ndam la mujjee woon. Etienne tamit ci ndam la jëlee woon tamit. Attention, fàqat na ko bu rëpp na. Abi bi nee na bëre leen. Abi bi nee na bëre leen. Waaye ah en tout cas daal fàqat na ko bu rëpp.
Mais jinne jinne la.
Cas moo ko indi waaye yëmbal la jógee ndeysaan. Maa ngi gis cas a ngi noonu ndeysaan ak sële bu yëmbal. Cas boo xoolee booy bee ne mu taxawoon mooy sële bu yëmbal ko ñoom la jógee tamit. Moo war a bëre spécial bi. Attention, Jinne bu ndaw jëm na ko. Etienne jël na tànk ba lan la ciy def mboot wala. Waaye jinne bi dafa mën a bëre. Jinne bi dafa mën a bëre. Etienne da koo bëgg a imposé, da koo bëgg a takk. Takk na ko, lan mooy xew? Kal na ko wala jeexu ko, war na ko ndomba. War na ko ndomba. Etienne Ndiago war na ko ndomba. Jinne génn na ci. Waaw waaw. Waaye Etienne bu waaye jinne bi jinne la. Waaye jinne bi jinne la waaye. Waaye jinne jinne la waaye. Jinne jinne la. Jinne jinne la.
Fallou daa nuru turandoo.
Tanduru turandoo ja. Te Kër Masar la jógee.
Kër Masar la jóge.
Kër Masar la jógee.
Noonu foo koy jinne bu ndaw.
Kër Masar la jógee, ci jinne la jógee. Jinne jinne la. Waaye déggal ma xale yaa ngay wéyee jinne jinne la.
Xale ñoo ngi koy woowee jinne.
Def na yëfi jinne. Ndax war nañ ko ndam mu fexe ba génn ci. Laa ilaha illallah.
Waaye yóbbante galgal
C'est la mi-temps. Waaw bëri nañ ba mi-temps ndeysaan. Bëri nañ ba mi-temps ndeysaan. Nee na te du ma daanee noonu. Non champion la.
Mais jinne bañ na.
Jinne champion la. Laa ilaha. Waaw mais dafa mel ne site bu njëkk bi. Site bu njëkk bi dafa mel ni sa carte bi amu fa. Abi bële ne signalé na mais arbitre central bi gisu ko loolu la arbitre bi dem di xooli ci VAR ba. Parce que da ko fàqat bi nga ko fàqatee kii gis naa ko mu signalé. Waaw mais kii signalé na ko gis na ba signalé. Waaw xaw ma ne ba xam am na wala amu mais signalé na ko.
Ñoom ñëpp duñ mën a bokk gis-gis.
Waaw.
Xool rek comme dem na vaar lan lay def.
Léegi noonu mi ngi noonu di dem VAR di xool.
Waaw waaw. Comme dem na vaar.
Di dem xooli VAR parce que signalé na ko. Arbitre bi signalé na ko xooli VAR mais arbitre central bi gisu ko. Waaw dafa waroon daw dugg ci biir géew bi. Arbitre ba signalé dafa signalé léegi taxaw.
Paas ma am na benn paa bu ñuul bu fa nekk paas ma.
Ndeysaan arbitre baa ngi noonu VAR di xool ba xam. Bébé Mbës dafa ñàkk. Kumba Mayga Bébé Mbës dañ koo daan ndeysaan. Bébé Mbës dañ koo daan.
Waaw nee leen journaliste nga.
Arbitre baa ngi noonu VAR ba léegi ndeysaan. Modou Malal maa ngi lay bëggee nee na ma jële bu yëmbal ndeysaan. Waaye Etienne Ndiago ngi noonu ñu xool arbitre bi lan lay wax. Ginnaaw bi mu jógee VAR nañ xool ba xam dañuy bëre waat wala day joxe ndam wala gis na kat appi. Nañ xool ba xam li mu gis kat appi la wala. Gaay arbitre bi est-ce que ndam amul, est-ce que jël amul? Waaw daan na ko, daan na ko kay, daan na ko, daan na ko. Nee na kat appi am na, nee na kat appi na parce que man loolu laa gis, man gis naa rëpp na. Waaw waaye xam nga lamb tamit des fois. Waaw waaye arbitre bi tamit def na erreur. Arbitre bi ba mu gisee jël bi dafa waroon daw dugg ci biir géew bi. Boobaa arbitre central bi dina tagg lamb ji, dina arrêté lamb ji dem xooli VAR parce que tamit li ñu def nii du yoon, li ñu def nii du yoon.
Mais Souleymane nga jàpp ni bi du erreur.
Waaw non erreur am na kay. Arbitre bi action bi amee signalé na waaye signalé dafa waroon na signalé daw dugg ci biir géew bi.
Dëgg la looloo yoon.
Boobaa arbitre central dina tëj combat bi dem xooli.
Waaw, mais comme si comme dugul ci biir géew bi arbitre bi tamit mënul. Ndeysaan, Jinne am na ndam ci kaw Etienne bu Ndiago. Am na ñi nga xam ne ndam ndeysaan te rek waaye Yëmbal neex lay wuñu na te waaye Yëmbal am na ñaari defet. Waaw, Bébé Mbës Bébé Mbës lan la jox.